Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi mursalin seydina mawlana Muhammad ibni Makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi tedd yi fi teew, mbokk daara jamaatu Ahibahil Cheikh Hassane quartier bu Daaru Njaay ak mboolem quartier yi fi teew ñëpp ci jóge ci ab gox fasantikoo, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, ji si Mustafa alayhi salaatu wa salaam, di dee jaajëf bu baax Seexuna Ahmadul Xadim, di nuyoo ko siyaara xalifa général kul murid Seex Muhammadu Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu ànd ak wér ak mboolem njabootu Seex Xadim gépp. Waaye di nuyoo ko siyaara ki fi toog toogaay Sëñ Xasan muy Sëñ Abdou Xaadir Njaay, xalifa Sëñ Daaru Xasan, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu ànd ak wér, ba naan yi nga xam si ne nam na ko liggéey maam ju tedd, suñu borom defe ko nam ko soobee. Kon mbokk yi, ni nga daan baaxoo di defee fan yi di def sargal Sëñ Daaru Xasan, tey jii ñoo ngi fii ci quartier Daaru Njaay si ndigalu Serigne Xarim Njaay imam. Ñoo ngi fii ci quartier Daaru Njaay, ñoo ànd ko si ndigalu section Touba ci njiital Serigne Xarim Njaay imam ak mboolem njaboot ak mboolem jëwriñ ñi mu seqal liggéey bépp. Kon mbokk yi, suñu programme tey dañ ko fas yéene tënk si 4 points. Point bi si njëkk, cadre éducation culture la, Serigne Adama Ndiaye moo ñu koy defar, Serigne Mor Ndiaye moo koy ubbi waxtaan wi. Deuxième point bi di kàddu Baye Dame Anta Ndaw, Serigne Modou Ndiaye Hassan moo ñu koy defar. Troisième point bi di kàddu bureau bu Daaru Ndiaye, Serigne Moustapha Dieng moo ñu koy defar. Quatrième point bi di kàddu bureau comité directeur, Serigne Galas Ndiaye moo ñu koy defar. Kon mbokk yi, ginnaaw loolu ngeen mën ñu ak dal ak teewlu, ñu mën a njëkkante waxtu wi. Jàll si premier point, cadre culture la, Serigne Adama Ndiaye moo ñu koy defar, Serigne Mor moo ko tijji waxtaan wi. Kon sëñ bi, bisimilah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Wa kun mu'izan lana min sharri zi hasadin ma sharrin famin wa sharri ayni yallahu wa zarri sihri wa zarri alxalqi insi im wa max jinni im wa sawaati summi yallahu. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Amidtu man yaxshimuni min adarar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki section Touba, ñoo ngi leen di siyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaanal Cheikh Montaxa Bachir, borom bi kàttanal ko te wéral ko, di ko ñaanal Cheikh Abdoul Khadir, mboolem ñi fi ma toog ci jitaay Serigne Assane musul aw fantari seen barke. Way dawli yi, yàlla na Yàlla wàccee yërmande seen kaw. Santati borom bi subhanahu wa taala mi ñu féexal ba ñu téye waat daje bu mel nii nga xam ne bureau comité directeur section Touba ñoo koy taxawee di ko amal ci mboolem quartier yi. Tey ñu ñëw fii ci quartier bi nga xam ne moom moo di Guédé. Ñu tànnoon benn thème boo xam ne ñëw na ci waxtoom. Thème la boo xam ne it du mas a jóge ci waxtoom, muy al anfaax fi sabilillah, mooy nit ki mu jël alalam mu def ko ci yoonu Yàlla. Loolu nag bu ko waxee day mel ne alal moom foofu rek la war a dem, amma jullit bi xam ko wala mu ñàkk koo xam. Ndax alal ji nga xam ne jullit bi mi ngi koy am, loolu nekkul ne ak njàmbaaram moom moo tax mu am ko, borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wërsëgale. Kon alal jooju dafa war a dugg foo xam ne su ëllëgee alal jooju mën na koo jural koom-koom bu yaatu ci diggante ak borom subhanahu wa taala. Bu ñu nee koom-koom nag mooy ay tawféex yi muy am ëllëg, mooy kon fii ci àdduna ci la mën a fàggoo alal jooju, mu xam ne kat lépp lu ñuy def ci lu baax, lu jëm ci yoonu Yàlla, diine nangu ko, lislaam nangu ko, loolee alalam war na caa mën a dem. Muy nag ay buntu bu yaatoo yaatu boo xam ne su waxtaan ubbi ko ñu koy ànd sëñ Adama Ndiaye, bokk ci commission culturelle bi.
Bu ñu ko mayee xel danañu xam bu baax li ci borom subhaanahu wa taala dige ci nit ki muy dimbali am mbokkam. Te dimbali googu dafa nekk loo xam ne dimbali gi dafay lu war, ndax borom bi subhaanahu wa taala wax na ko ci ay alxuraan yu baree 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 bari. Sëriñ Adama dana ci ñëw, nga xam ne kon li waral loolu di njëkk am nag mooy jullit ñi dañuy bennoo. Bennoo bu amee bëggante gi sax mooy tax nga am xolom ñewente ci sa mbokkum jullit, li la yàlla wërsëgale nga di ko man di nemmiku, di ko man di dimbali ci fànn yépp. Waaye nag rawatina nag loo xam ne saa boo ca defee benn, borom bi subhaanahu wa taala dana la ca fay loo xam ne bu démb doon tey da nga ne alal yépp dinaa ko dugal foofu. Kon xam naa dañuy njëkkante ak waxtu rek, ndax ku ne xam ne jamono dafa xaw a xat. Ñu bàyyi sëriñ Adama mu ñëw ci tomb boobu, ñu bokk ñun ñëpp bàyyi xel, jël ci ay bind yoo xam ne buñ fi jógee dana nu mën a bàyyi xel alal ji ak suñu diggante suñu borom subhaanahu wa taala, ak isaab ba ñuy isaab alal ji ëllëg muy dërëm par dërëm. Sëriñ Adama, bismillah, tafadal.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ij'al nafsi mutmainatan tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qadabika. Allahumma arzuqni fahma an-nabiyina wa hifza al-mursalin wal malaikati al-muqarrabin. Allahumma amir lisani bi zikrika wa qalbi bi xasyatika wa sirri bi taatika, wa hab li al-ilhama wal baraa wa asil lisana wal yara, wa kun mu'isan lana min sharri si'asadin ma sarri famin wa sarri ayni. Allahu ixwatal iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jamaatu ahibaahu Cheikh Al Hasan, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel ci jataay bi ñu jataayoo, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem, yàlla na ko boole ci jataay yam gën a gërëm. Ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñaan sun borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu sëriñ bi ak mboolem taalib yi. Noonu lañ koy ñaanal sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy xalif sëñ Darou Hassane, ñaan sun borom sàmm ko ci yàggal ko te wéral ko ak njaboot gi ak taalibe yi. Di ziyaar bu baax mbokki taalibe yëpp ci jataay bi muy jataay yu di jataay yu barke. Yàlla nañ ci tase ngërëmal sëñ Darou Hassane sahiran wa batinan. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax tamit ci weeru tedd bi nga xam ne tey mooy benn fan, muy weeru rajab, di weer woo xam ne wu màgg la ci suñu boroom subhaanahu wa taala, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na weeru rajab weeru suñu boroom la, weeru saxbaan sama weer la, weeru ramadan weeru sama xeet la. Kon weer wu màgg la woo xam ne jullit bi war na ko gën a bàyyi xel, di weer wi nga xam ne ci la suñu boroom subhaanahu wa taala farataal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk ci al asurul hurum, muy ñeenti weer yi nga xam ne suñu boroom dañ leen a ormaan, xam ne li jiitu lislaam di ñëw daawul ci xare, muy ñeenti weer ci at mi, muy weeru rajab ak weeru tamxarit ak weeru diggu tabaski ak weeru tabaski. Kon weer wi weer wu am wàccuwaay la ci islaam, weer wu màgg la wax ne jullit bi war na koo bàyyi xel bu baax. Comme ni ko sëñ Mor waxee rek, tomb waxtaan mi ngi jëm ci tomb bu am solo boo xam ne mat a bàyyi xel la, moo di joxe sa alal ci yoonu yàlla, ni ko jullit bi war a bàyyi xel. Muy lu am solo lool loo xam ne nit ki war na koy bàyyi xel waxtu wane ak saa su ne, ndax dafa doon lu sun boroom bëgg lool, gërëm ko lool tamit, bëgg lool ku koy def. Sun boroom subhaanahu wa taala bëgg gim bëgg nit ki di joxe tabe ngir jëmmi yàlla, joxe ngir jëmmi yàlla, tax na sax yéefar bu tabe sun boroom du ko lakk. Lu ko waral mooy joxe daa bokk ci jukkoy sun boroom. Yàlla daa bëgg ku joxe lool ba yéefar bu tabe sax bokkut ci ñi nga xam ne si ne ñoom la sun boroom di lakk, maanaam fa ñuy def fa ñuy wax laxraaf, fa ñuy dem mooy diggante àjjana ak sawara.
Kon melokaan la wu Yàlla gërëm woo xam ne jullit bi war na ko melowoo. Sun borom soññee ci bu baax a baax ji jullit bi war cee góorgóorlu ci joxe ngir jëmmi Yàlla. Sun borom nee na ku joxe ngir jëmmi Yàlla ma jox lu ëpp la ma la joxoon. Joxe day taxa am, day taxa mucc. Farataal gi ko suñu borom farataal ci jullit bi ak bëgg gi mu ko bëgg moo tax mu farataal asaka. Asaka di ñetteelu ponk ci lislaam. Xam ne maanaam ginnaaw ba nga seede ne Yàlla subhanahu wa taala rek muy buur, seede ne Muhammad ndawal suñu borom, taxawal julli, ponk bu lislaam ba ca topp mooy asaka. Xam ne daal farata la ci jullit su liggéeyee ba am alal, sàrt yi daje ca, mu génnee asaka joxe ko. Xam ne loolu alal li joo xam ne da ko war a génne joxe ko, nekkul loo xam ne loo moom la. Ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daa wutoon mbooloo moo xam ne dañuy wër di laaj asaka. Xam ne képp ku ndungu te joxe asaka dañ lay forcer nga joxe ko, ndax asaka dafa nekk loo xam si ne lu Yàlla santaane la. Kon suñu borom ku bëgg kuy joxe la, ku ci soññe la, ku ci ñaaxe la. Wax na ne tamit ñi nga xam ne si ne dañoo am alal denc ko, nangu nu koo joxe ngir jëmmi Yàlla, bu leen laajee ñu bañ, ëllëg yawmal xiyaam seen alal joojee suñ borom da koy soppi mu doon jaani ñangoor ju mag jox dañ leen koy laxas ci seen baat ya, mu leen di matt, ñuy am metti bu metti, ñi naan mos leen seen alal yi ngeen dencoon ci àdduna bañ koo joxe. Kon alal ba ko suñu borom joxee laa soññ nga joxewaat ci Yàlla tax. Ndax sun borom subhanahu wa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki balaa jéggi siraat sun borom na ko laaj laaj yii mooy: joxoon naa la ay at ngay dund, sa dund googu ci loo ko jeexal? Joxoon naa la xam-xam, sa xam-xam boobu ci lan nga ko jeexal? Joxoon naa la alal, alal jooji noo def ba am ko ak ba nga ko amee foo ko dugal? Kon nag suñu borom na la laaj alal ji ma la joxoon ndax daan ko joxe. Kon joxe doon na lu am solo, lu mat a bàyyi xel la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit nekkoon tab, ab tab bu mag boo xam ne ak tabam foo ko takk passé na ko. Borom xam-xam yi wax na ne yonente bi moo gën a tabe ab taw. Maanaam ab taw buy taw day maase tawal ñëpp, du ber ñi ñàkk bañ leen a tawal di tawal ñi am rek, déedéet. Yonente bi moo gën a tabe ab taw. Soxna Aysa nee na radiyallahu anha, yonente bi ak tabam egg na ci daana waa ji jëfandiku dara, am ko ñëw na ko kër ga de dara nekku fa, mu yëkkati lam naroon a jëfandiku jox ko ko ci Yàlla tax. Kon moom ku tabe woon na lool. Tabe bu mu tabe woon tamit noonu la ci yere woon saxaaba yi. Saxaaba yi noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam yare woon, ñu doon ay joxekat yu mag yoo xam si ne lépp lu mu daan am daanañ ko joxe ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Ndax yonente bi alayhi salaatu salaam moo leen ci yar. Mooy ñu xam si ne ay tab lan. Sëriñ bi mi ngi jàngal ne bokk na ci meloy saxaaba yi mooy ay nit la woon ñoo xam dañoo bëggante woon ci Yàlla tax. Kenn ku ne li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Wax na ne yonente bi am na bis mu tege leen ndab loo xam ne aw morsow yàpp da caa nekk, waaye ki njëkk a daj da ko bokk ki mu dendal, kooko bokk ki mu dendal, mu wër ba asi ki nga xam si ne moo ko njëkkoon daj. Xam ne kenn ñi mu nangut a lekk bàyyi sa morom. Noonu lañ bëggante woon ci Yàlla tax. Dañ naan jàppalante ci ngir jëmmi Yàlla. Ku ñuy wax Abdourahman ibn Awf, am na mbokkum saxaaba mu ko xam ne ko: yaa Abdourahman, kaay ñu bokk sama alal, ñëwal ñu bokk sama alal, ñëwal ñu bokk sama alal. Am naa ñeenti soxna, xoolal ko ci bëgg ma bàyyi ko, su iddaam matee nga jël ko. Waaye Abdourahman ibn Awf ne ko: yal na Yàlla barkeel sa alal, yal na Yàlla barkeel sa njaboot, wan ma yoonu marché ba rek. Mu wan ko yoonu marché bi, muy commencé di jaay ki jënd, di jaay ki jënd, ba Abdourahman ibn Awf bokk nañ ñi ëpp alal ci saxaaba yi, waaye alal jooju daana ko joxewaat ngir jëm Yàlla. Wax na tamit am na bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale saxaaba yëpp, am lu mu doon laaj. Sidina Omar ne tey dinaa raw Abubakar Siddiq ci joxe. Dem këram xaaj alalam indil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi fa xaaj ba ca des. Abubakar Siddiq moom dem këram indil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alalam yëpp jox ko. Yonent bi laaj Seydina Omar na ko: ana loo bàyyi sa waa kër? Seydina Omar na ko: bàyyee naa leen lu toll na li ma indi. Moom alalam da ko xaaj, indi xaaj ba bàyyi fa ci des.
Mu laaj Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq na ko bàyyee naa leen Yàlla ak yonenteem. Wax na ne Seydina Omar ne cey Abubakar kenn mënu koo dab ci joxe, xam ne moom ab joxekat la woon. Wax na tamit Seydina Ousmane radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fanaan na guddi lëm di koy ñaanal ci sababu alal jum joxe woon ngir jëm Yàlla. Maanaam saa sallam am na lu mu soxla woon mu yëkkati jox ko, am na guddi lëm boo xam ne Yonent bi alayhi salaam da ko fanaan na di koy ñaanal ngir Yàlla dafa ko tawfiix. Kon saxaaba yi Yonent bi alayhi salaam leen a yaroon ci joxe, kon joxe dañu ci yar doomu aadama. Soxna Xadija radiyallahu anha mi nga xam ne mooy soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom it jigéen la joo xam si ne jigéen ju ne man ngaa jël royukaay ci sunu yaay Xadija radiyallahu anha, ndax jigéen la ju jàmbaare joo xam si ne man nga ne jigéen ju man góor la, ndax dafa doon ab commerçant bu mag ci biir Màkka di jaay ak a jënd, ba danaan jël ay waxambaane ñu koy liggéeyal mu leen di fay. Waaye nekkoon na nit ku nangoon a joxe alalam ci yoonu Yàlla. Bon, soxna Aysa wax na ne soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus a génn kër gi ci tuddul Xadija, maanaam balaa génn rek dana ko tudd ay yoon yoon, da koy baamtu ay yoon yoon, ba am bis soxna Aysa na ko waaw yow sang bi, xanaa Xadija nekkoon mag mu fi nekkoon rek ci yow Yàlla sax jox na la ku gën Xadija. Wenn saa sam dafa mer na ko wallahi Yàlla joxuma ku ko gën, ndax bi ma ñëpp wanee ginnaaw moom képp moo ma nangoo topp, bi ma ñëpp xañee seen alal moom képp moo nangoo jox alalam, te moom la may Yàlla wërsëgale ak njaboot. Kon moom ku tabe woon la, kon jigéen ju ñëw war nga ko roy joxe ci ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu Cheikhuna Ahmadul Xadim moom it tamit noonu la meloon ngir roy sangam ba di yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ne sëriñ bi ak tabam kenn mënu ko xiyaas, ba wax ne laajkat yi daawulu jug këram, daana fees dell di laaj, lépp lu mu nan am daana ko joxewaat ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Wax na ne laajkat yi daana dàkk weeru koor ak weeru gàmm, wax ne ñaari weer yooyu lépp loo ci laaj rek dala ko jox ak weer yu mën a doon, waaye weer yooyu tabam gën a yokk ngir xam ngëneel li ci nekk. Waaye tamit njaboot gi Cheikh njaboot sëriñ bi tamit noonu li sëriñ bi yere woon ci joxe. Wax ne sëriñ Saalihu radiyallahu anhu addi maanaam alal ji mu njëkk am dafa ñëw ba ci sëriñ bi jox ko ko ne ko sama addiya la, maanaam ne ko sama addiya la. Moom sëriñ Saalihu ci boppam wax ne addiya day fekk fu dara nekkul mu def fa dara, fu dara nekkul mu def fa dara, fekk lu néew lool mu bëril ko lool, fekk lu bëri mu barkeel ko. Kon loolu lu am solo la. Cheikh Moussa al Karim mi nga xam ne moo njëkk a wuutu sëriñ bi, moom it kazalika ak joxeem foo ko takk paase na ko. Boobu basaa bay ba mbay mi mat danaan bind ab kaamil boole ko hadiya ju tuun yit ko sëriñ bi, ba sëriñ bi di koy wax njëriñam hadiya. Bokk na ci lam ko wax, hadiya joxe ko ci Yàlla tax day taxa raw ci sa maas, képp koy joxe hadiya yaay jiitu sa maas. Bokk na ci njëriñe day tax a gudd fan, bokk na ci njëriñe day tax a mucc ci mbugalu bàmmeel. Dem ba egg ci na ko daal njëriñal addiya xalima mënu ko bind, aw làmmiñ mënu ko tudd. Loolu da sëriñ bi radiyallahu anhu wax ne amat tasaddaqu mahal infaaqi fal jamahal xayraati bittifaaqi. Nee na joxe sa alal ci yoonu Yàlla dajale na yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Mu ne bu ëllëgee yomal xiyaam ban jël ziraat teg ko ci kaw jahannama ba jaam ñépp nekk ci fitna ak coona, dana am wootekat bi woote naan ana ñi daan jël seen alal di ko joxe ngir Yàlla, ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ngir Yàlla. Képp ku ca bokk da ngay wuyu ne leen jaar ni ñi wuti àjjana, yéen kat coono bu metti bi ak taxawaay bu metti bi deen ko fekk. Kon joxe lu am solo la. Ndax sëñ bi wax ci Masaalik ne benn sarax bu nit ki saraxe ci Yàlla tax, Yàlla dana ci tàbbal àjjana ñett: borom kër gi liggéey indi joxe dépasse bi, ak soxna si nga xam ne moo ko togg, ak seen surga bi yónni mu joxe sarax bi. Ñoom ñett ñëpp benn sarax boobu suñu borom lañu ci tàbbal àjjana. Kon joxe lu am solo la, waaye nag nit ki kir mu joxe alalam faaw mu not bakkanam, ndax alal daa sax ci xol, joxe ko daa metti, génnee joxe lu diis la.
Ndax dañ ne nit mën nga koo nattu ci wet yëpp te doo ko jàpp ba mu des alal. Nit mën naa tabe lool, mën naa baax lool bu amugut, waaye su amee soppeeku. Néew na ko am alal lool ci soppeeku. La ko waral mooy alal dafa mën a yóbbu nit ci étape bu kawe. Loo tax nit ki faaw ni yar ko ci joxe. Loo tax sëriñ bi radiyallahu anhu bokk na ci ni mu naan tarbiya, bu dee koo xam ne daa tayyeel, sëriñ bi daka naan jox ay dog muy naafila guddi gi ak di ci liggéeyloo ngir tayel gi dañ. Bu dee ki nga xam dafa rëy, mu koy sant mu yalwaani ngir rëy ga dañ, mu doon ko woyof. Bu dee koo xam dafa nay, bu fekkee dafa koo xam dafa nay, da koy sant muy joxe ngir nay ga dañ. La sëriñ bi wax ne bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, maanaam ngay liggéeyal sëriñ bi ak sopp ko ak jox ko hadiya. Kon joxe lu am solo, lu am doole la, loo xam si ne jullit bi war na koo bàyyi xel. Bokk na ci njariñam, sëriñ bi wax na ne saa yu nit ki ñëwee soxlawoo dara ca nga am ko, neen na nga koo jox ba mel ne ab taw bi sotti ko ci kawam. Ndax dañ ne ñaar ñoo mat a ñee, ñaar ñi képp ñoo mat a ñee. Borom alal ji am alal ci yàlla tax nangu koo joxewaat ngir yàlla, kooku mat naa ñee. Ak borom xam-xam bi am xam-xam nangu koo xamlewaat ci yàlla tax, kooku mat naa ñee. Bokk na ci njariñal joxe, day tax a gudd fan. Maanaam ku fi bëgg a yàgg, del yëkkati sa alal di ko joxe ci yàlla tax. Joxe day tax a gudd fan. Dafa am ku ñëw ci sëñ bu mag bi na ko Mbàkkee bi damaa bëgg a gudd fan lool. Sëriñ bi ne ko gudd fan de yaar dana ko mayee. Del amal nit ñi njariñ, maanaam del jariñ ñi nekk àdduna di ñaanal waa barsàq. Képp koo dégg naan yàlla na fi yàgg, waxtu woon ñaan yàlla na fi yàgg, daa amal nit ñi njariñ rek. Ndax nit ñi soo leen di jariñ ñoom dañuy ñaan nga yàgg fi. Waa barsàq tamit kasaare ko soo leen di ñaanal ñoom dañuy ñaan nga yàgg fi, ne diw yàlla na fi yàgg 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 noo ñaanal. Ci alal tamit mooy loo xam ne jumtukaay boo xam ne nit ki bu koy financé ci yoonu yàlla, jëf jooja da koy fekk ci biir bàmmeel bu faatoo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne nit ki bu faatoo mboolem jëfam yépp dog na ba mu des yett. Iza mata ibnu aadama inqata amal ila min salasa: sadaqatul jaariya aw ilmu yanfahu bi aw waladu saalihu yad'u lah. Nit ki bu faatoo mboolem lam defoon lépp dog na ba mu des yett. Ba ci jiitu mooy li wax sadaqatul jaariya, mooy sarax bi daw, mooy jël sa alal joxe ko ci yoonu yàlla. Dama ne jëmbat ak garab ngir jëm yàlla, tabax ab forage ngir jëm yàlla, wala nga jël sa alal def ca, tabax daara ngir jëm yàlla, wala nga jël sa alal def ca. Loolu la ñuy wax sadaqatul jaariya. Sarax boobu boo faatoo ci nit yiw da lay fekk ci biir bàmmeel. Boo tabaxee daara ngir jëm yàlla, képp ku fa jàng aw araf dana jox sa wàll. Kazaalika boo taxawee ab forage, képp ko ca naan ba ci picc mu ca naan sax dañ ci am sa wàll. Kon sadaqatul jaariya mooy alal joo xam ne si ne da nga koo joxe ngir yàlla. Ba ca topp mooy aw ilmu yanfa'u bihi, mooy xam-xam bu am njariñ boo fi bàyyi nit ñi di koy jariñoo. Nga jàngal nit, kooku kum jàngal, kooku kum jàngal, moom yiw day fekk ci bàmmeel. Ba nga ñetteel mooy nga bàyyi fi doom bu baax, soo faatu ma lay ñaan. Kon alal jumtukaay la boo xam ne nit ki da ci liggéeyal yàlla ngir bu faatoo mu mën koo jariñoo. Ndax da ne nit ki yett la am ci alalam: li nga lekk mu rees yaa ko moom, ak li nga ci sol mu ràpp, ak li nga ci jëf ci lu baax, boo faatoo mu jariñ. Waaye nag lépp lu nit di joxe, na nga ko joxe ngir jëmmi yàlla rek. Yonent bi alayhi salaam moo ne inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib, maanaam yàlla ku teey la, ku sell la, du nangu lu sell. Kon nit ki li muy joxe na koy joxe ngir jëmmi yàlla rek. Boo demee ci tasawudu shi'aar, sëriñ bi bi muy jàngalee buntu asaka dafa ne asaka amut ay sunna, waaye am nay teggin. Bokkoon ci teggin yi asaka mooy li ngay joxe nga suturaal ci bëti nit ñi, maanaam nga nëbb ko, maanaam nga nëbb ko ba mu bañ a doon loo xam ne danaa fang ñëpp di ko gis. Kon loolu joxe ngir jëmmi yàlla mooy lu am solo. Am na ñu mën a joxe lool, yàlla na yàlla fay, waaye nag lépp lu ñu joxe nag soo leen ku leen sant ñu mer. Kon kuy joxe da ngay joxe ngir jëmmi yàlla. Li ma waxoon léegi nag bokk na ci njariñal joxe, Mooy joxe day taxa jege Yàlla. Képp kuy joxe, Yàlla da lay bëgg, maanaam Yàlla day tax a jege Yàlla. Bokk ni njariñal joxe day tax a jege àjjana, maanaam day tax a texe. Bokk ni njariñal joxe day tax a nit ñi sopp la, maanaam nit ñi jublu la. Kazaalika mooy nay téye sa alal, lu la laaj nga ne hii dëkk bi daa dëgër, denc rek ci banque ba. Bokk na ca lor ya nay mooy comme du joxe dara, loo laaj mu ne ëmm. Bokk na ca lor ya nga xam ne moom la ko jural mooy nay day tax a sori Yàlla, day tax nga sori Yàlla, Yàlla ci musal. Bokk na ci lor ya mooy day tax a sori àjjana. Bokk na ci lor ya mooy day tax a jege safara, Yàlla ci Yàlla musal. Kon joxe lu am solo, lu am doole la. Ngi ne xisa bi ci nekk lu bu xorom boobu mooy kilifa bu xam ne daa amoon soxla soo xam ne suba suba la war a faju. Xam ne daal suba daal la war a faju te yaakaaru ko fenn nag. Mu tëdd ba guddi, ku ko xam woo ko ne ko: sëñ bi, man la diw, jëlal numéro yi ma la jox, amaay naa la xaalis de bëriwut, maa ngi jéggulu nag ci géej gi ma la gëj a dégg, bëriwut de, 70,000 rek la, maa ngi sàkk nga ñaanal ma. Nee na mu nar a coupé, sëñ bi na ko taxawal, xamal ne saa yu ma xëyee dinaa la ñaanal, saa yu ma gonte dinaa la ñaanal, bala ma tëdd ci lal dinaa la ñaanal, su ma yeewoo bala maa nelawaat dinaa la ñaanal, te feeg yaa ngi seen nit di dox maa ngi lay ñaanal. War ne sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu am na góor gu mos a ziyaare sëñ Abdou Lahad, nëq xaalis, maanaam loxo xaalis ci 10 000 njëkk yi jox ko. Góor gi bu xoolee sëñ Abdou Lahad gañ bëgg naa wax mënut a wax, bu xoolee sëñ Abdou Lahad rek rongo ji tuur. Mais sëñ Abdou Lahad na ko: diw, taalal ma ñaanal la, xam naa ne sa xol sedd na. Ab tab dëgg-dëgg noonu lay def. Kon joxe lu am solo la, Yàlla na Yàlla dimbali ban am xolu joxe, am lu mu joxe xaalis, xéewal bu yaatu, waaye ci Yàlla na Yàlla dimbali ban mën a am xolu joxe, ndax joxe ci xol la ne. Ñi ngi jéggalu ci kàddu yi, mais waxtu jot na, lu ci jub ne sant ko borom bi, lu ci jub ne ngeen jéggal na ko. Maa ngi tuub ci kàddu yi nga xam ne yëkkati naa ko ci kanami kilifa yi, di ñaan Yàlla wala tawfiq ak taysiir ci barke Sëñ Darou Assane. Suñ jàmbaar bi nga xam ne moom la àndal noonu la meloon ci joxe moom Sëñ Darou Assane, ba wax na ne ñi yóbbu addiya njëriñ bu wëlbati ko dañuy desaan beneen mbooloo di yóbbu addiya, xam ne addiya moom da ko fonkoon lool. Kon Yàlla na Yàlla dimbali defal tawfiq, waxtu yi dafa jot. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam. Sëriñ Adama, ñu ngi lay siyaar bu baax, di ñaan borom bi yokk xam-xam bi, yaatal sa dënn, te boole mbooloo mi ci ñi Alxuraan waxoon ne bu ñu déggee wax dañuy topp la gën a rafet. Mu doon wax nit ki alal ji ko Yàlla dimbalee wërsëgale ko, mu war koo delloowaat ci jaami Yàlla yi. Ci Alxuraan waxoon ne alal ji delloo leen ko ci jaami Yàlla yi, man Yàlla dinaa leen ko fay ba matt, duma leen ci tooñ dara. Te bu ñu demee ci mbindum Seexul Xadim day wax ne wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, di ñaan suñu borom ngir mu xiir ko ci muy sax di liggéeyal jullit ñi. Ci biir waxtaan wi jàngat na ci nit ki day amal nit njariñ, waaye it bu koy dimbali, dimbali gi dafa war a ànd ak sutura, moom dafa war a ànd ak sutura. Te it borom bi subhaanahu wa taala wax na ci benn ay Alxuraan daan ne ki jël alalam def ko ci yoonu Yàlla dafay mel ne baykat boo xam ne suuf si dafa tooy, mu jël wenn pepp dugub ji ko mu sax, ba mu saxee mu am juróom-yaari gub, gub bu nekk am 100 pepp. Noonu mu barkeele wenn pepp dugub bi, noonu lay barkeele sa alal ji te du bokk ak fay gi ëllëg. Kon nit ki dafay dimbali ñamutane, xam ne borom bi subhaanahu wa taala yi wax na ci Alxuraan ne du ngeen am li ngeen gën a bëgg li feek da ngeen a jël li ngeen gën a bëgg ngeen joxe ko. Loolu nag mënut am ngir bëggante, te feek bëggante amul, soppante amul. Ndax yonente wax ne wala si nafsi bi yadi lan tadxulul janna hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu. Giñ naa ci sama bakkan nekk ci loo xam ne du ngeen dugg àjjana mukk li feek da ngeen a gëm Yàlla gëm gu mat sëkk, waaye seenu ngëm munta mat li feek da ngeen a bëggante soppante. Kon bëggante gi mooy am nit ki mën a dimbali mbokkam. Wax na ko it léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu nekk woon ak saxaaba yi ci ak mbokk ak dimbali leen. Ba mu gàddaayee fekk muhaajiroon ak lansaar naan diw ak diw nekk leen ay mbokk, diw ak diw nekk leen ay mbokk, jàpp loxob Seydina Ali ne tànn naa ko mu doon sama mbokk. Kon nit ki Jullit bi day loru ngir mbokkum jullitam jariñu. Moo tax sëñ si Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma daa waxoon ne njariñ loo fekke ak sama bopp moo la gënal du bañ naa la. Nee na yàlla sëkkul ku gën a ñàkk jom jëmm njëkk wax loolu ci kaw suuf. Gaynde Fatma nee na yàlla sëkkul ku gën a ñàkk jom kii wax njariñ loo fekke, ndax njariñ loo fekke moom fekkee loolu képp la garabu mango jër ta jëmbat, ndax mën naa balaa moo ñor nga faatu. Bu seen nga jëfandikoo loo xam ne ka tax nga jëfandikoo ko fekkewu ko benn ci diine islam ji, lépp ci saxaaba yi Afrique gi lañ faatoo. Li ëpp ci li nit ki di mën a jariñoo xamul ko woon li. Kon fekkoon saxaaba yi dañoo yem ci sama bopp ma la gënal lu bañ naa ak njariñ loo fekke, kon du leen jaral kon ñuy dëbbante xeej ba diina ji di law di law di law ba agsi fii. Ci biir tomb boobu mu andi woon it, ginnaaw nit ki moom alal ji borom bi subhaanahu wa taala moom moo koy jox, te ëllëg da koy laaj dërëm par dërëm leen lu nekk fa mu duggoon. Kon loolu ci boppam mooy war naa fugloonte ak borom bi subhaanahu wa taala ba bu ëllëgee bu ñu koy isaab mu xam ne mu mën a yomb ci moom. Ci biir waxtaan yi mu doon waxtaan it dugal na ci biir njariñu àddiya ba andi ci diggante Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak Cheikhul Khadim ca ba mu koy naan ko addiya day tax a gudd fan, day tax nga jiitu sag maas. Loolu yàgg nañ koy jàngale. Moom sëñ Moussa Ka di wax ne bisub talaata la ko yónnee leetar di mujjug tabaski di ko laaj ay meetar na ko jox ma la sootul xadri boo xamul jàngal ma alfu saxri inna ansalnaahu alfu boobu la sëriñ bi tudd ngir warmaal ko. Cheikh Moustapha jamono jooju genn dàgg la nekkoon muy lay amoon ci kaw suuf, muy dàgg ja nekkoon diisoo ci sëñ longoor yoroon ko mu jaay ko muy junni ak lu teg, mu bind leetar teg ca. Ca la ko sëriñ bi tonto woon tontom yooyu nga xam ne wax na ko ci lu baree bare ba ne ko na nga xam ne addiya kenn mënu koo fay ku dul buuru buur yi, ne ko làmmiñ mënu koo tudd, xalima mënu koo wax. Kon loolu li ci nit ki dégg nag mooy borom subhaanahu wa taala moom nit ki li feek mi ngi jël di joxe yàlla moom moo ko gën a tabe, waaye nag muy ànd ak sutura. Ndax dañuy wax ne Sëriñ Mbàkke Soxna Lo am na benn jàngalekat alxuraan boo xam ne mas naa ñëw ci moom amum tudd. Ba mu ñëwee sëñ Mbàkke Soxna Lo wax ko tudd ma, sëñ Mbàkke téye ko ci kër ga, téye ko fa ba ne suba la tudd mi. Bi ne suba la tudd mi ci guddi gi la ko sëñ Mbàkke Soxna Lo yeewi jox ko benn kaamil alxuraan. Waa ji di ñaxtu ci oto bi naan sëñ Mbàkke xanaa lu mu gàtt gàtt xam-xam war a xam ne jàngalekat alxuraan moom dana am kaamil. Nee na mu ne sëñ man bu ma yeew woon ci bëccëg gi sax mu mën a lijjanti, waaye bàyyi ba guddi mu yeew ma jox ma kaamil. Comme moom daa baaxoo saa bu xëyee jàng waxaf, ba mu xëyee ba mu ne alif laam miim fekk fa kayitu 10 000, tourné waat te ko ne ba su mun bukkum fekk fa 10 000. Ndekk di sëñ Mbàkke daa jël paas bu nekk mu ne ci kayitu 10 000. Waa ji nee na waqafoo ëggul keroog damaa def nii kaamil muy léeku. Xoolal kaamil li mu toll, kayit bu nekk paas bu nekk def ci kayitu 10 000. Nga xam ne ku dégg moom moo la koy nettali mooy ndimbalu ànd sutura. Ndax sëñ Mbàkke daa waxoon ne ak bëli wanaa si wut lu gën a weex aajun dégg ci nopp ba pare fajuñu ko. Mu wóor na ni kii mën na laa dimbali nga wax ko pare faju ko. Nee na ak bëli wanaa si wut lu gën a weex aajun dégg ci nopp ba pare fajuñu ko. Nuyoo ci kilifa yi rek, sëñ Xaadim ak sëñ Mamadou Ndiaye Assane Maroc ak mboolem ñi ñu ànd rek, yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, yàlla na yàlla may ak topp gu ànd ak dégg. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.